Fa ba 22 heures si guddi quoi, oui.
Actuellement dañuy xaarandi actuellement fu mu nekk, mu ngi Kaba wala ñëwagul?
Waaw, actuellement mi ngi nekkoon brigade de recherche de Kër Massar depuis 8 heures. Soo xoolee tribunal bi nii fees del, xam nga, macha Allah, ñëpp xam na ni Modou Gueye mooy borom Pikine. Modou Gueye moom mooy borom Pikine. Fii la ñëw Djiddah Thiaroye Kaw premier. Mu Modou Gueye nag, lu ko dugal ci Pikine ci politique mooy dimbali nit ñi. Ñëpp xam na ni ay 2012, 2011, 2013 dafa amoon ay inondation yu métti. Mu ñëwoon nag di jënd ceeb, di jënd dëwliñ, di politique, di jàppale nit ñi, ba gars yi ni ko kaay yoreel ñu suñu mairie. Bi mu yorelee seen mairie nag, di ko doxal, def ay réalisation yu baax. Mais nag Sénégal fii nii, dictature de la pensée unique duñ ko mës a nangu. Ànd ñoog ñi fi nekk tey, ànd ñoog ñoom. Yaa ngi dégg, ñun incha Allah ñoo ngi suñu yoon. Modou Gueye amul lenn lu muy reproché boppam. Dossier bi nii yàgg njëkkoon, ce n'est pas la première fois nag ñu déglu ko ci dossier bi nii tamit. Dossier bi nekk, ce n'est pas la première fois ñu déglu ko ci dossier bi nii. Dossier bi njëkkoon nañ leen si déglu, ñoom ak ñoom Mame Boye Diao, ñu bàyyi leen. Après si lañ ci takkal Mame Boye Diao bracelet électronique, yaa ngi dégg, ak kii nii. Dossier bi moom mooy dossier bi ñuy wax naan dafa am benn nit boo xam ne dafa doon jéem a corrompre Ismaïla Madior Fall à hauteur de 200 millions, muy le promoteur, l'entrepreneur Cheikh Gueye. Kooku noonu def nañ ko confrontation mook Ismaïla Madior Fall juillet 2025. Moom mu waxoon ni dafa doon corrompre Ismaïla Madior Fall. Moo taxaw ni dam ko doon lebal. Ismaïla Madior Fall ni ko musuloo ma ko lebal, donation nga ma doon def, fi nga ma ko joxee ci bureau bi laa la ko delloowee. Donc je pense que moom Ismaïla Madior Fall, on a demandé à ce que nii ñu ko defee restriction, tee ko ci këram, ñu dindi ko, parce que ki taxawoon ni dama ko corrompre wax na ni corrompre ma ko, dama ko doon may. Ismaïla Madior Fall sax nee na lebaloo ma, danga ma doon may. Dossier boobu noonu moo nekk nii ba tey. Nekkul ni dañ koy topp ndax daa détourné xaalisu Sénégal, nekkul ni dañ kaa topp ndax daa dagg suuf soo xam ne waru ko dagg, def ko ci poosu boppam wala def ko ay mbokkam. Loolu na leer. Donc benn dossier la boo xam ni ancien ministre de la Justice lañ ciy topp. Te loolu Ismaïla Madior Fall am na lu mu ci wax. Nee na même keroog ba muy def passation de service mook maître Aïssata Tall Sall, dossier boobu noonu bokk na si dossier yoo xam ne yëkkati na ko tekk si kaw table bi ni na ko suivre de près. Kon donc ñun amuñ lenn lu ñuy reprocher suñu bopp. Li
Feebar mu Modou Gueye bi nga xam ne tey dal na ko, ñu gis ne démb bi muy ñëw perfusion moo ko andi. Tey ñu gis ne ñu ngi tëdd ci biir violon bi, ñu teg ko perfusion. Est-ce que jotul Sénégalais yi ñu jóg xaaj wax? Parce que actuellement, à l'heure actuelle, l'heure est grave, parce que Modou dafa feebar, santé mayu ko sax.
Gayna Macky, Gayna Macky, ñun du ñu lekk di làqatu ci ay feebar, làqatuwuñ ci benn ginnaaw feebar. Na ñëw dossier bi ñu présenté ko juge bi, mu bàyyi ko mu dem, parce que waaw, loolu moom dëgg la. Yaa ngi dégg, Modou Gueye, ku ko xamoon démb xam ko tey. Yaa ngi dégg, da ngay gis ni dafa jeex tàkk. Faju moom moo ko taxoon dem bitim réew. Ba mu ñëwee, ñun sant nañu Yàlla, ñu gis Modou Gueye mu wér, di wuyu, di répondre devant la justice, parce que Modou Gueye dafa am lu ma wax. Nee na la reddition des comptes est un principe de gestion normal. Modou Gueye moo ko wax de. Nee na la reddition des comptes est un principe de gestion normal. Nekk na loo xam ni képp koo xam ni dañ la dénk mbiru état wala ñu dénk la keesu état, boo wàccee war nañ la càmbar ba xam lii yow yaa ko def wala li la dénkoon def nga ko ci yoon wala defuloo ko ci yoon. Démb nee na ma Cheikh Tidiane, ñu ñàkk ma woo moo may bett, mais ñu woo ma du ma bett, ndax mbiru état lañ ma dénkoon. Ñii nag bañ jëlee nguur gi ba tey, gis ngeen képp koo xam ni jàpp nañ ne am nga doole fi nga dëkk, avant les élections ñu ngi lay commencé di la museler wala bëgg la assigner en résidence, takk la bracelet électronique, doo mën a dem campagne. Loolu lañ def Farba Ngom, Badara Gadiaga bi nga xam ne mi ngi leen di sonal ci plateau yi, loolu lañ ko def. Lat Diop nga xam ni tey jii nii bu taxawoon Géejawaay, soxlawul sax muy def campagne, dañ koy jox mairie bi, loolu lañ ko def. Parce que je ne peux pas comprendre ni concevoir comment on peut arrêter le corrupteur, bàyyi keneen ki nga xam ni corrupteur bi mi ngi wër di taxawi di taxawaalu, le corrompu ñu jàpp ko. Ba corrupteur boobu noonu sax yëkkati na alal ju am bu am doole di ko jàppale ak détenu Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Mansour Faye waxoon nañu daa détourné ay milliards ci Covid 19 bi, anamu? Ani Sophie Gladima? Ah, ñaata nit lañ fi topp ci ay caaxaan ak wax lu dul dëgg, tey ñoo ngi seen kër. C'est dans ce même sillage dañuy nekk di jéem a sonal Mamadou Gueye. Pikine vote Mamadou Gueye. Ñun ak Mamadou Gueye ñooy ànd tey, ñooy ànd suba. Mamadou Gueye même bu tëddoon biir néegam sax, dañ koy fal def ko maire, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Alors Guèye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar. Waa Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne tey li ñu gis.
Lan mooy sa taxawaay tey ci tribunal bi?
Ki nga xam ne jàmbaaru président Macky Sall la, mu nekkoon di liggéey ci nguuru président Macky Sall, ñu dénk impôt.
Modou Gueye, ku ne xam na ne impôt bi def fa sax un an. Mame Boye Diao def na impôt 11 ans, Modou Gueye soog a ñëw mottali un an yi. Di wax ne nag tey taxawaay bi fi taxawaay mooy taxawaay Pikine, taxawaay militant, taxawaay bëgg son excellence président Macky Sall. Tey ñu jàpp ki nga xam ne Modou Gueye, DG impôt, mais condition yi ma gisee Modou Gueye, sama yaram dafa daw.
Ko gis yow?
Gis naa ko tey suba, wax dëgg Yàlla, bi ma ko gisee ñi Waaw, mi ngi brigade de recherche, ñi sambal ko perfusion.
Foo ko gis, foo gis?
Waaw, bi ñu ko sampalee perfusion, sama yaram dafa daw. Wax dëgg Yàlla, tey Modou tey dafa feebar, te am na loo xam ne nit moomu ko, mérité wu ko. Wax dëgg Yàlla, mënuñu jàpp ay nit yoo xam ne si dossier bi jàppoon nañ ci ay nit, takkal leen ay bracelet. Kon moom tey juge bi bu ko woowee war na ko mën a yombal mu ñibbi këram, parce que actuellement Modou Gueye, il est en danger, parce que boo xoolee actuellement tey dafa feebar. Wax dëgg Yàlla, tey képp ku gis Modou Gueye tey sa yaram war na mën a daw. Di ñaan sénégalais nag, di ñaan militant APR yi, di ñaan influenceurs yéen ñëpp, taal leen seen live ngeen soutenir ki ngeen xam ne mooy Modou Gueye, parce que actuellement Modou Gueye, il est dans le coma. Man li ma gis nii.
Comment lan?
Ah mais Modou Gueye mi ngi feebar, bari ay perfusion lañ ko sampal.
Comment moom doo taxaw brigade?
Waaw, mais dama ne juge bi buy jàkkaarloo moom di ko bàyyi mu ñibbi, parce que ñëpp xam nañ ne Modou Gueye dafa feebar. Modou Gueye dafa mës a feebar. Feebar bi mu feebar ni mayu ko pour mu dem kaso. Bu dee dafa am lu ñu koy laaj, nañ ko teel a woo laaj ko ko, bàyyi ko mu ñibbi waat këram, parce que faju moo ko yóbboon bitim réew. 2 ans yëpp dañu yaakaaroon ne Modou Gueye dafa daw, dawul, daa demoon bitim réew faju yi. Kon tey wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a libérer mu ñibbi si njabootam. Di nuyu nag ñi nekk bitim réew, diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu. Influenceurs yi nga xam ne ñu ngi partagé live bi, ñu ngi leen di nuyu. Fépp fu waay mën a taal sa live ngoon, taal ko ngeen soutenir Modou Gueye, parce que ñun loolu moo ñu ñor, parce que ñëpp xam nañ ne lii nii waa Pastef kese ñoo nekk ci ginnaaw. Pastef bëgg nañ Modou Gueye.
Waaw, da nga bëgg tudd si Pastef.
Waaw, mais Pastef dañ bëgg Modou Gueye ànd ak ñoom. Modou Gueye àndul ak ñoom, ñoom la àndaloon. Mu dem ba ci biir xam ne ñi muy àndal doyu ko, mu dem ànd ak APR. Kon wax dëgg Yàlla, tey lii du mbiru politique, nañ ko libéré mu ñibbi këram. L'heure actuelle, l'heure est grave. Barki salaati faate, l'heure est grave. Billaay wallaay taala, bu ñu demee ba ci pavillon, nit bu ñu demee ba ci police, nit tëdd, ñi sampal ko ay perfusion di ko surveiller, wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a libéré. Na juge bi woote, juge bi lu mu gën a gaaw a gaaw. Man maa ko ñaan juge bi, barki salaati faate, du ko ñaan procureur général bu Guédiawaye. Maa ngi koy ñaan te Yàlla tax. Maa ngi ñaan procureur général Saliou Dicko, maa ngi koy ñaan te Yàlla tax, ngir Yàlla mu jàpp ci dossier bi, ngir Yàlla ñu mën a libérer Modou Gueye mu ñibbi këram. Parce que actuellement l'heure est grave, Modou Gueye, il est dans le coma de. Barki Alxuraanu karim, à tout moment Modou Gueye fi mu tëdd nii, buñ la ne Modou Gueye génn na àddina, bu mu la bett.
Moom yéeme na loolu, grave na.
Kenn ñaanu ko Yàlla, mais actuellement il est dans le coma. Soo demee gis Modou, sa yaram day daw. Politique jarul yenn yi, defante jarul yenn yi, parce que lii nii yëpp Pastef ñoo nekk di defante ñit ñi, jéem a jàpp ñit ñi, toroxal leen, def leen lu leen neex. Gis nañ ko tey ci Farba Ngom, téye nañ ko un an, amuñu moom ci preuve. Ñi demaat teewaat ko 3 mois, nar ko teewaat 3 mois, ngir lan? Ngir Yacine Fall, ay téléphone portable. Dem nañ loo xam ne juge bi tey sax topp ko, procureur toppi ko, mandat de boobu jël nañ ko tegee ko à côté, ñi xaar 3 mois, gars yi dugal nañ appel. Mais wax dëgg Yàlla, nañ libéré ñit ñi, bàyyi gor yi ñu ñibbi seen kër. Dëkk bi xoola, Pastef day dem bàyyi ko fi de. Pastef du lekk dëkk bi, du ko naan, te dina xam ne dëkk bi moomu ko. Barke Alxuraanu Karim, dëkk bi waa Pastef moomuñu ko. Jërë ngeen jëf.